Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Téléspectateur Ladoum TV, comme niñ leen koy waxee rek, ñoo ngi fii ba tey ci Yoff. Tubaar fakàlla, ñu ngi ne taxaw un grand champion muy liggéey liggéey bu garaaw nag, liggéey bu yéeme, mais day kafe nag, day kafe te xoolal du ma woo téléspectateur Ladoum TV wax leen ak moom. Tey jii ñu jàkkaarloog Omar Ngalla, macha allah. Ngalla, ñu gisee nga téye benn femelle bu rafet. Ngalla, ki mooy kan? Nga présenté ñu ko.
Waaw, salaamaaleykum waa Ladoum TV, maa leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, di nuyu ñi ñu teewlu ñëpp, di leen nuyu, di leen ziar. Waaw, di nuyu Abdou Souley mi teew fii nii pour ñëw teew si foire Yoff bi. Waaw, ki nga téye noonu mooy Bousso. Mooy Bousso, doomu commando la. Commando macha allah, Pa Massou Mbodj. Ñaar doom macha allah ñoo ko jur. Ñaar doom macha allah ñoo ko jur, fixe la quoi.
Ah, sans fixe la.
Sans fixe la.
Naka nga jàngatee production Bousso bi?
Waaw, moom production moom macha allah quoi. Waaw, parce que def na sama kër moom ay production yu doy waar. Yu doy waar def na ko kër ga. Waaw, def na fi doy waar.
Macha allah, macha allah. Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo Bousso mi. Bousso nga xam ne kii boo ko xoolee rek, koo ko jox mu wecc la. Kii maal boo ko jox, géniteur boo ko jox mu wecc la. Tubaar fakàlla. Ba tey rek ñu gisaat nga téye fi benn ñebe.
Waaw.
Ñebe bi mooy kan?
Waaw, ñebe bi doomu sénateur la.
Macha allah.
Doomu sénateur la. Waaw, yaay ji du sëtu limousine. Waaw, limousine moom, limousine moo jur Moussa Yadda. Waaw, Moussa Yadda jur Pafal Dieye, moom Pafal Dieye jur yaayam.
Macha allah.
Waaw. Waaw, doomu sénateur la.
Tubaar fakàlla. Moom mi ngi toll si ñaata weer doomu sénateur bi?
Waaw, moom mu ngi si, moom instant mu ngi si 7 mois quoi.
Kii dégg naa, for naa ci weewu Ladoum ñu ne gars yi seet si nañ la.
Waaw, mais xam nga rek noonu lay demee quoi.
Nga aju.
Waaw, affaire moom da ngay aju quoi. Waaw.
Dégg naa gars yi li ñu andi bari woon na.
Waaw, bëri woon na de.
Ah, ay ñaata?
Waaw, bëri woon na trop. Ah, mais jaru ñu koy wax ci kii bi.
Non, nañ ko wax rek.
Non, duñ ko wax.
Ñu xam ne kii gars yi ñëwoon nañ ci, génne ci lu bari.
Waaw. Mais du demee noonu rek, duñ ko wax.
Nga bañ. Lu waral loolu?
Waaw. Ah, mais xam nga rek gëm li may liggéey la quoi. Waaw, te xam ne lii mën na ma yóbbu fu ne si élevage quoi. Loolu moo tax ma téye ko quoi.
Macha allah, macha allah.
Waaw.
Kon gars yi nga xam ne ñoo bëgg café, ñoom lu ñu ne birib rek daal di café, ñoom Biram Njaay yooyu café rek. Kii moom xam naa bu juddu woon këram café na ko bu yàgg. Ci loolu nag ba tey gis nañ fi benn ñuul kukk.
Benn ñuul kuk.
Ñuul kukk bi mooy kan?
Waaw, kooku mooy double requin.
Double?
Double requin.
Man dama doon dégg requin de.
Waaw. Waaw, non, kii mooy double.
Kon kii mooy double requin. Kon ñaari requin nga boole.
Waaw. Waaw, dafa am requin ñaari yoon quoi, moo tax ma tuddee ko double requin.
Macha allah, téléspectateur Ladoum TV, xool leen, xool leen kii, xool leen kii, xool leen kii li mu yor, xool leen kii li mu gàccoo, xool leen kii li nekk ci moom. Kii xam ngeen ni li ñuy wax almetu kafaal gi kos muy dem, nga toog sa lal muy dem, nga dugg sa suuf rondal muy dox, nga toog sa chaise muy dox, nga jaaxaan sa pliant muy dox. Ngalla, secret Ngalla ba dugal kii tey.
Waaw, kooku mooy double requin. Double requin benn doomu le roi. Moom la Moustapha Gàddaay joxoon Youssou Sarr. Léegi bu mu ko joxee Youssou Sarr, après Youssou Sarr teg ko si benn doomu ngar. Waaw, benn doomu ngar, après si la bu jigéen juddu. Si bu jigéen bi mu juddoo, après si la ko teg si requin. Léegi bu ko tegee si requin, mu jur bu jigéen. Léegi bu jigéen ba nag moom la papa ji yoxosu muy requin. Moo tax mu tuddee ko double requin.
Kon kii doomu yoxosu la.
Waaw.
Kii doomu yoxosu ngeen ko waroon tuddee. Tubaar fakàlla, bergerie bi tey jii ngeen jóge ci sénateur dugal kii.
Non, du ko tuddee doomu. Waaw.
Lan nga bëgg yóbbu foofu?
Non, xam nga sénateur moom li mu ma defal sama kër moom macha allah quoi. Waaw, parce que yokk na sama élevage quoi. Te xam naa ne kii bu ñëwee am na leneen lu muy dolli sama élevage. Te am na benn doomu sénateur bu ma téye bu ndaw boo xamante bu may waajal, boo xamante ne kii fu mu wàcceele rek moom mooy ñëw mottali quoi.
Téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo loolu, yéen a gisandoo loolu. Omar mi ngi Omar Ngalla mi ngi liggéey liggéey bu extraordinaire, nekk jeune nag, ëkku weccit bi, ëkku café gi, bañ a mel ni genre googu may bañ a tudd. Tubaar fakàlla, mi ngi liggéey liggéey bu extraordinaire. Bu ngeen xoolee sujet de qualité yi mu yore, ah macha allah, ngeen xam ne élevage ku yokkul da ngaa wàññi. Te Omar yokk na lu bari, macha allah. Ñu duggaat ci yeneen box, génne leen lu fa nekk, ànd ak seen télévision Ladoum TV.
Incha allah.
Omar, ba tey rek nga fàttali ñu bergerie fu mu nekk ak numéro téléphone bi.
Waaw, bergerie bi mu ngi Pencum Yoff. Waaw, boo ñëwee Yoff rek, boo laajtee Pencum Yoff nañ la ko wan quoi. Waaw, numéro bi di 77 222 35 69. Beneen numéro 78 248 60 94 70, waaw.
Mooy télé bi bégal sama askan.